Benn proposition, ndax ñoom li nga xam ne mooy comité bi ànduñu ci. Li ñu proposé mooy xaalis bi nga xam ne dañ leen ko jàppale, bëgg ne bu fekkee ne da nga yor entreprise, waroo dàq say employé, li nga xam ne mooy ndimbal gi leen di fekk si dañu ko xeeb. Est-ce que tey bu fekkoon ne li ñu tibbee préférence nationale tey jagleel nañ leen ko, ñoom ñu gagné yenn marché yi, dinañ am jafe-jafe ngir di xalaat ne bu ëllëgee mën nañu dàq seen i employé te duñu am lu ñu leen fayee?
Doomi réew mooy tabax réew. Mbas mi da ko firndeel. Boo jëlee li ëpp ci marché Sénégal, nga jox ko Auchan, nga jox ko xawma Sénac, nga jox ko doxandem, mais bés di nga soxla sa doomi réew, mais sa doomi réew fekk du am dara. Damay faral di wax ne entreprise mu ngi mel ni suuf. Loo ci ji moom nga ciy góob, loo ci ji mu delloo la ko. Boo jiwulee tous ci say petite et moyenne entreprise, bés bu mbas ñëwee nga soxla leen, duñ la mun jox tous. Donc ba nga xam ne président de la République, homme politique ak femme politique yi nekk ci réew mi war nañ delloo ci seen xel ci ne doomi réew mooy tabax réew. Dañoo war a dooleel suñu petite et moyenne entreprise, dooleel suñu ay uude, dooleel suñu ay commerçant. Pas ñu nangu lu nekk nag, déedéet, jubanti leen ne leen lii mooy yoon, ba pare sàmm intérêt askan wi. Waaye nag ñu teg leen ci yoon, ba pare dooleel leen, ndaxte ñoom ñooy suñu équipe nationale.
Alors avant
Fatou Abdou, Sen TV ak yeneen groupe de presse yi ñooy suñu équipe nationale de presse. Bu ñu leen fi newee ñukk dem dooleel France 24, dem dooleel RFI, mais ku koy yëg? Ñun ñoo koy yëg. Ñoom lu leen neex ñu jàllale ko ci rajo yi, bu leen neexee ñu lëndëmal xelu askan bi.
Parce que am na interview bu mujj boo xamante ne njiitu réew mi moom la ko jagleel.
Voilà.
On va y revenir, mais il faut que balaa may ñëw ci yow Mouhamed, ñu dem ci Khady Colonel, parce que elle avait une question tout à l'heure. Khady Colonel, ñu ngi lay déglu par rapport à.
Alors di niki démb presse bi dañu doon wax ni que da ngeen di jébbal ab plainte Cour suprême jëmale ko ci état Sénégal. Bëggoon naa xam qu'en est-il exactement.
En fait, lu mot weer a ngi, lu mu néew néew néew, FRAPP di wax, di bind, di wax, di bind ci ne dañoo war a jëm ci ay dépistage yi ëpp solo ci lim, ndaxte dépistage yi gën a bëri bi mbas mi commencé ak léegi motul 500 bés bu nekk. Te bu fekkee ci loolu lañ nar a wéy, dinañ fi toog 10 at, mbas mi du fi jóge.
500 mooy seuil journalier bu institut.
Bu Institut Pasteur.
Même si yeggaguñu ci.
Absolument. Donc loolu dalul suñu xel, moo tax ñu ne nañu def ay test massif, nañu def ay dépistage massif, ay lim yu takku. D'ailleurs sax jaaxalu leen lu Mboup, d'accord, professeur Mboup defe naa wax ne moom mën na def 12 000 tests par jour. Ba tey ñu ngi ci 400 ak lu teg ci test, gën saa bëri. Bu ñu waxee ba sonn, bind ba sonn, dëkk ci wax, dëkk ci wax, dëkk ci wax, ñu ne xam nga lan la léegi, ah, nañu dem ci Cour suprême. Ne Cour suprême, jamono jii ñu toll, ñun ñëpp suñu bakkan mu ngi ci xottu gerte. Mën na am tey man moom mooy sama émission bu mujj, ndaxte mën na am maa ngi ak doomu jàngoro bi, suba ma dee wala gannaaw suba ma dee, keneen noonu, keneen noonu, ba kañ? Donc ñun ñu jàpp ne état bi lu mu def war nañ ci yokk dépistage yu gën a am solo ci wàllu lim, ngir ñu faj ñi feebar, cas contact yi ñu ber leen, ñi amul dara ñu bàyyi leen, jumaa yi ubbi, jàkk yi ubbi, marché yi ubbi, dëkk bi continuer, nit yi dem Kaolack, ku bëgg a dem Tivaouane wala Touba dem Touba. Mais loolu mënoo ko def te amoo lu leer. Fi may daanelee mooy ne Aïcha, ci àddina bi, réew yi nga xam ne ñoo am résultat yi gën a baax ci xeexu mbas bi, ay Allemagne mënoo ko méngaleeg France ak Italie, ay Suède, ay Norvège wala feneen ak feneen, ay Taïwan, mooy réew yi nga xam ne dañuy def ay test yu bëri. Maanaam testé wuñu seen askan yépp, waaye loo gën a testé nga gën a gis, loo gën a gis nga gën a faj, nga gën a daan jàngoro ji. Donc loolu mooy wax ji.
Laata may jox Dime ak Fatou pour si question yi ñu bëggoon a ñëw, ma jox Mouhamed moom itamit.
Alors Guy Marius, après Corona, ban taxawaay la ñu war a am Sénégal? Mooy laaj bi njëkk. Ñaareel bi mooy 15 milliards ak lu teg la ñu dugal ci wàllug courant bi ngir jàppale ko askanu Sénégal, 3 milliards ci ndox mi. Loolu dafa méngoo woon ak seenum xeex yéen FRAPP ci ñu xoolaat doxalin wi ci wàllug courant beeg ndox bi, ndax bu ñu génnee ci li dañ ci war a wëy am déet?
Ñun lu ñu waxoon président Macky Sall balaay mbas bi di ñëw mooy mu wàññi njëgu courant bi.
Mbas bi ñëw gën a dëggal lu ñu wax. Président am lu mu ci annoncé ne ñu nekk ci tranche sociale, ñooñu dina leen gàddul seen courant. Te loolu sax ñu ngi xaar gis ko pour ñu mën kaa gëm, ndaxte président Macky Sall mooy koo xam ne lu muy def du ko wax, lu muy wax du ko def. Am na lu mu ci jot a def, jàpp nañ ne mën na def lu ko raw, ndaxte tey jii nii ñu ngi naan defe naa États-Unis seen baril bi eggul xaw ma 10 dollars, ay 8 dollars, peut-être même moins, mu ngi gën di wàcc ba yenn économistes sax ñu ngi naan mu ngi négatif. Waaw, kon tey jii nii ñoom ñi nga xam ne seen lay moo nekkoon waaw baril bi, njëgu pétrole bi dafa yokk, waaye fu mu nekk nii benn benn oto dawul ci àddina bi. Moo tax njëg li amatul sax njëg. Mais lan moo tax doo wàññi lépp, doo gàddul? Mais d'accord naa ki gën a néew doole état bi gën ko jàppale, mais ñeneen ñi itam war nañ leen gàddul. Ñu ngi doon xaar yeneen tamit, mais am na yu mu si jot a def, par exemple ne bu kenn licencié jamono mbas bi, ñu koy rafetlu bu baax a baax, waaye dinañ ko topp. Léegi dañoo jàpp ne après mbas mënatul niroo ak avant mbas, ndaxte bu doon ñun dañ doon ñàkkal fayda lu ñu doon wax ne moom sa réew, bokk sa réew, defar sa réew, loolu moo mun génnee Sénégal ak Afrique ci li ñu nekk. Mbas mi da ko firndeel ne réew moo xam ne sa lekk, sa wér-gu-yaram, sa koppar, sa kaaraange, sa lépp yaa ngi ko wékk ci doxandem, réew moomu daanaka nekkoo réew, daanaka jaam nga. Donc li ñu war mooy tinki Sénégal, tinki Afrique, te du après mbas lay commencé, tey lay commencé wax ak askan wi, te loolu du ak président Macky Sall. Lii defar Afrique ak Sénégal du ak président Sall, du ak Ouattara, du ak IBK, ndaxte ñoom malheureusement li Baye Cheikh Anta Diop doon wax moo leen ngëpp, mooy ñoom dañoo jàpp ne dëgg dafa weex tàll.
Alors ma ñëw ci Fatou, terminé par Dimé. Fatou, tout à l'heure yaa ngi doon.
Alors C'était pas une question, juste pour wax ko ne France Info également njiitu réew mi def na fa benn interview. Question bi peut-être moom mooy ndax tey lu ñu gis seen i critique, ndax bëri na fan yi li ngeen di communiquer mu taqaar naa si lool, est-ce que du yàq consensus bi nga xam ne amoon na ci xeex lu jëm ci wàllu Covid 19 bi?
Ñaar laa ciy wax. Bi ma génnee kaso, am na benn média international bu bëggoon am exclusivité ne day def interview ñaari page. Ñu waxoon sax ak suñu chargé de communication Abdoulaye Seck, ñu ne leen duñ ko def fekk defuñu face à face ak suñuy doomu réew. Ñu pressé pressé, ñu ne leen ñoo lànk, ñoo bañ. Finalement ñu gedd. Dama jàpp ne président de la République, président Sénégal, bu dee président Sénégal nga, da nga war a cëral groupe de presse yi Sénégal. Maanaam li nga leen di jox moo war a gën a duuf loolu li ngay jox doxandem, parce que groupe de presse Sénégal ak doomi réew yi nekk ci fànn yépp, waaw, ñoom comme ni ma ko waxee, doomi réew mooy tabax réew. Loolu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi dama koy bamtuwaat, Fatou Abdou, ñun namoon nañ président Macky Sall toog fii, Noo Lànk toog fii, Aar Li Nu Bokk toog fii, FRAPP toog fii, ñun ñëpp ñu xàccandoo dóorandoo. Waaye kan moo tere loolu? Mooy ki nga xam ne ñu ngi doon wax Aliou Sall sama 400 000, tey ñu ngi naan Mansour Faye sama ceeb. Kan moo xajamal loolu? Mooy ki nga xam ne jamono ji nga xam ne ñu ngi naan mbas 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 mbas, mu ngi jël suñuy géej naan day signé ak ay bateau 50 xawma mais contrat, fekk suñuy nappkat ñu ngi dem dee bitim réew. Waaw, kan moo tas unité nationale bi? Kan mooy tas ànd bi? Kan mooy tas bokk njubluwaay bi? Du ñun, moom la. Léegi nag ndax yéen li ngeen ñu bëgg a wax mooy donte mu ngi def loolu, noppi leen, da ngeen ko wax mu leer. Bu ngeen ko waxee mu leer, ñu tontu leen.
C'est une question, c'est une question que je vous ai posée.
Dama ne Kii di yàq mbir mi président Macky Sall la.
Dama la laaj.
Boo buggee affaire yi dox, da ngay am taxawaay bu mat sëkk. Léegi la question mooy est-ce que donte mu ngi def loolu dañoo war a toog ne patt? Ñun waa FRAPP dañoo ne ñoo lànk, ñoo bañ, duñ ko nangu. Dinañ continuer xeex mbas mi, waaye am na yeneen mbas yoo xam ne ñoo fi jiitu mbas mii, mooy jikko président de la République. Mooy golo di bëy baabun di dundee. Mooy fexe ba waaw jël suñu koppar di mooy le parti avant la patrie.
Muy la fratrie, maanaam sama njaboot avant la patrie. Te loolu duñ ko seetaan, te loolu duñ ko nangu. Ñii dañoo bëgg a am xaalis ci biir mbas mi te bàyyi askan wi di torox, bàyyi suñu ay infirmier, médecin, sage-femme di torox. Duñ ko seetaan, duñ ko noppi.
Am na solo. On termine par Ndeye Dimé laata ñuy dellu ci Mouhamed Mbaye.
Merci Néné. Dama bëggoon xam ñaata question la am, comme ça ma mën koo dëxëñ yëpp benn yoon mu posé doo ko wala.
Benn question.
Très bien. Léegi sànq yaa ngi doon wax ci affaire labo Diamniadio bu Souleymane Mboup, parce que jusqu'à présent foofu tamit dese na leer, parce que ndey mbili gi moom mi Souleymane Mboup ba tey waxu ci. Mais est-ce que yéen tamit foofu jotul ngeen gën a gëstu foofu lan moo xew effectivement, parce que ñu ngi wax ni nombre de tests yi dafa tuuti?
Waaw, am na ay jéego yoo xam ne ñun commencé nañ ko def. Bon, du waxu mbedd fekk sottiwul. Ñu ngi def ay jéego pour dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo am ay labo. Parce que monsieur Mboup mu ngi fi, Bio 24 mu ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi. Ñu ngi dem nemmeeku, ñu ngi dem seet seetantal, ndaxte mbir balaa nga ciy wax, waaw, foog nga am si lu leer ngir boo ko waxee kenn du ko teppi. En tout cas ñu ngi def suñu gëstu, ñu ngi def suñu enquête, dinañ ci wax. Waaye li ma mun a wax mooy li mu test yi doyuñu. Ñaar, wóor nañu ne test yi mën na ëpp lii. Ñett, li ma wax ci Médis Sénégal moom laay wax ci Institut Pasteur. Dafa jot tey, à cause de l'urgence, ñu réquisitionner Institut Pasteur, ñu jëm ci nationaliser ko, ndaxte du yoon Sénégal réewum lëmm amul unité de virologie nationale. Du yoon, loolu dafa war a dag. Institut Pasteur, fépp fu mu amoon ci àddina, en tout cas li ci ëpp réew yi bi ñu jëlee seen indépendance dañ ko nationaliser. Ñun daal ñoo fi nekk nationaliser wuñu franc CFA, nationaliser wuñu unité de virologie, maanaam Pasteur.
Te saa yoo waxee mbirum agrément lañ lay wax ni la benn agrément moo fi am te Institut Pasteur la.
Voilà, donc loolu dafa war a jeex, ndaxte enjeu yi ak défi yi mooy suñu wér-gu-yaramu askan, te loolu moo ñu jaral lu nekk. Dama koy bamtuwaat: mënuñu tëj suñuy jàkk, tëj suñuy juma, tëj suñuy église ngir di gis luy dëgg te ne duñ ko wax, gis lu dul dëgg te ne duñ ko critiquer, duñ ko dut baaraam.
Très bien, alors nous sommes au terme de l'émission. Fatima, malheureusement, Ndeye Dimé peut-être poser na la sa question bi. On était